Min ila ikfini.
Salaamaaleykum mbokk ñi seetaan ci biir MPROD TV, may amee mbégte ak contentement di feggowaat ak yéen ci biir MPROD TV. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, fekk si fi waat beneen daanaan di wuyoo ci turu Fallou Lam, di jàngkat, di tuddkatu Yàlla, di taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma fekk si ko waat fi nga xamante ne mooy Pikine, sant Yàlla wala Caaroy sant Yàlla. Macha Allah, muy xale boo xamante ne kenn dootul natable li muy def, maîtriser na ko, xam na ko, maîtriser na ko te mun na ko it. Ma leen di fàttali ni yow jàngkat bi may seetaan, fépp foo nekk ngay tuddkatu Yàlla, di taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne danaa la fekk si fa nga ne, jox la sama micro, ndax lépp day xewee ci biir MPROD TV. Ma ànd ci équipe bi MPROD TV ak ci li nga xamante ne mooy mbégteem 18 safar. Tubaarikàlla, di loo xamante ne tubaarikàlla fi mu ne mi ngi tukkal àdduna, ma ciy fekk ci jàngkat yëpp, ñu ànd ko yéen ba keroog li nga xamante ne mooy 18 safar. Ki ma dalal tey nag mooy Fallou Lam. Fallou, nuyu naa la.
Jëmi, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu àddina, di nuyu waa Sénégal, rawatina sunu sëriñ, Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax tamit Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moom lañ ko duppee, muy mu Sëriñ Moutala, di sunu sëriñ. Di nuyu sunu waajur, di nuyu képp koo xamante ne bi yaa ngi bëggee Fallou Lam rek, di nuyu suma mbokk Baye Fall yëpp, di la nuyu yow tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Waaye Fallou, boo dee jàngkat, d'habitude dafa am ni ngeen nuyoo. Damaa bëgg nga nuyu ma nuyoog murit, nuyoog jàngkat.
Xam ñu fas yéene barkeelu rek. Muhammadun sala alayhi la ci borom njaarem musalliman badal lana hulaaw. Muhammadun sala alayhi la Cheikhul Xadim neena musalliman badal lana hulaaw. Muhammadun fardun yafooqu tasniya wa faaxa jamxan wal hadaya muxniyan.
Macha Allah, gis ngeen nuyoo bu am solo boobu nga xam ne mooy Serigne Fallou Lam nuyoo na ko ci biir li nga xamante ne mooy mbégteem 18 safar. Tubaarikàlla, nee naa la nii lay demee saay su nekk may seeti jàngkat yi. Tubaarikàlla, di ngeen ci gis jàngkat bu ne, ñi ngeen ci yaakaar ak ñi ngeen ci yaakaarul, ñi ngeen ci fogew ak ñi ngeen ci fogewul, te di ngeen ci découvrir ay jàngkat yu bari. Tubaarikàlla, macha Allah. Fallou Lam, tey boo ma bëggoon wax kan mooy Fallou Lam?
Waaw, Fallou Lam benn Baay Fall la boo xam ne dafa judd rek di jàng, ndax maa ngi fàttaliku bi may jàng école sax, su ma mësaan dem ci école ba, maa daan jël pied. Waaye daal depuis Yàlla def may dem ci daayira yooyu, su ma ñëwee classe sax damay nelaw ndax guddee ci daayira yi. Te nit laa koo xamante ne macha Allah, li ma gën a neex sama àddina bokk na ci jàngatu xasaayit bi ma doon. Li ma gën a neex tamit bokk na ci bu doon benn nit la sax bëgg na Fallou Lam, te loolu Sëñ Tuubaa moo ko dogal ci sunu jëmm yi. Macha Allah, dañ ci sant Yàlla, ndax bëri na ñoo xamante ne bëgg nañoo doon jàngkat waaye Yàlla mayu leen ko. Waaye ñi Yàlla dogal tamit ñu doon jàngkat rik buñ ci rëy rik itamit, nañ xam ne valeur la boo xam ne suñu borom moo yëkkati loolu jox ko doomu aadama bi, bu ci kenn yëg sa bopp. Fallou Lam daal benn taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne Cheikh Ibra Fall rek la bëgg képp nag, wax dëgg Yàlla, doon koo xamante ni itamit ku bëgg ñi ma bëgg laa, man ñi ma bëgg dama leen a bëgg. Waaw, loolu daal mooy jëmmi Fallou Lam. Waaw, Fallou Lam a ngoog.
Ndeysaan, dégg nga kàddu yu am solo yooyu xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci jëmmam ji di nga xamante ne mooy Fallou Lam. Di leen xamalee ñu ñuy seetaan kii mooy Fallou Lam, moom it xamal na leen boppam, xamal leen ndeysaan li muy dund. Waaye Fallou Lam, tey boo ñu bëggoon wax lan la la Serigne Touba defal, Fallou Lam?
La ilaha illallah, xanaa ma gën keneen ku dul man rek. Man Sëñ Tuubaa li mu ma defal dafa kawe. Sëñ Tuubaa li mu ma defal mooy sutura. Sëñ Tuubaa li mu ma defal, su ma ko doon wax fii laay fanaan, waaye bokk na ci li ma ci gën a neex mooy sutura. Loolu moom xam naa ne sëriñ bi defal na ma ko bu baax a baax a baax a baax, ndax samay mbir kenn du ko xam te daa jiitu sama jëmm ci ñëpp. Sëñ Tuubaa defal na ma loo xamante ne mënuma ko sax wax, Yàlla xam na ko. Waaye daal lenn rek moo ci am, mooy ñun ñëpp ñu fay naar bi xorom xorom bi, xam ne Bu du woon ak Sëñ Tuubaa, ñun ñii ñëpp kenn du ci baaxle, àddina kenn du baaxle. Bu du woon ak Sëñ Tuubaa, àddina laa la wax, kenn du baaxle. Waaye sant nañ ko baax Mbàkke. Waaw, tubaarkàlla, waaw, ñoo ngi koy sant.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, ndeysaan, kàddu yooyu mu yëkkati am na solo ndeysaan. Ku nekk nee naa la ni ma koy waxee chaque jour, tonton Medoune, ku ci ne boo wax li Sëñ Tuubaa defal, nee naa la mën nga toog ci raay bi di ko fi wax ay ati ati at te du jeex, ndax sëñ bi am na fu mu commencé waaye amul yem, waay tàmbali am na tàmbali mais amul fu mu yem. Waaw, dañ koy santaate lépp nag Sëñ Tuubaa. Waaye Fallou Lam, dangay faral di durus xasida, ndax ku ne jànkatu xasida ni xasida, waaye da ciy am boo xamante ne day nekk sa féete. Boo ma ko doon, ban xasida lay doon?
Waaw, man nag xoqa mooy sama xasida moom. Xoqa moom dama ko bëgg ak ikfini, waaw.
Ñëwal ñu si.
Ma ñëw ci xoqa wala ikfini?
Boo si ñëw baax.
Bismil ila ikfini ak daara Yàlla sabi baxa abihi lixfika Yàlla. Bismil ila ikfini ak daara Yàlla safi baxa abihi lixfika Yàlla. Ya man lool amru ya man la sharika lahu wasi wa malik wa at lixfika Yàlla. Wajaatuka al yawma ya rahmanu murtadiyan fawzi bima situ fi dunyaaka ya Allah. Malik yamini waxal bi sola ya maliki bila xisaabin bejo din minka ya Allah.
Ndeysaan, am na solo, am na solo, am na solo. Dégg nga kàddu yi, ndeysaan, fu mu ne dafa doy waar. Waaw Fallou Lam, macha Allah, gis nga kàddu yi am solo yi nga yëkkati léegi, mais heure bi daan leen fekk ngeen nekk si tànt yu mag yi di wàcc waajal safar gi année yi passé yëpp. Ren mu tombeek mbas mi, sant Yàlla nag ba terew ñoo màggal, ndax ñun màggal Sëñ Tuubaa gi nii, macha Allah, dara duñ ko tere def. Dund dem la gaa yi wax, dee dem, te noonu lay demee. Waaw kañ, dund dem Touba, dee dem Touba. Waaw, jox nañ ndigal dañuy màggali 18 safar, mais ren safar gi maanaam am différence bu bari ak yu daaw yi, maanaam ni ngeen daan yëngoog loolu, ban yëg-yëg nga ci am yow?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, ndax mënta weesu li ma la ko waxee rek, sutura, ndax mbas mi bëri na loo xamante ne yàq na ko. Waaye nag man ni ma koy faral di waxee chaque jour, noonu laa koy waxee, mooy ñun jàngkat yi, taxaw gi ñu war a am taxawuñu ko, ndax ñàkk taxaw mënta weesu. Defe naa Sénégal booy xool ñi fi yëngu ci lu mu mënti doon, am na ñoo xam ne recevoir nañ leen pour dimbali leen, waaye ñun xëy na sunu baat yëggul foofu. Waaye nag am nañ koo xamante ne bii macha Allah moo ñu dàqal lépp, muy Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax foo ñu fekk ñun buñ daal solu benn dañuy solu ñaar, buñ daan lekk benn dañuy lekk ñaar. Loolu sutura la boo xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci ñun. Waaye nag safar ren yi booy xool sax moo dàq, ndax li waral moo dàq mooy paren saa yi kenn koo xamante ne sa xarit la, ku ci mel ne soxna Maguette Samb, mun na laa woo ne la Fallou foo ne, nga ne ko maa ngi fii, moo wala këram, boo ñëwee mu yëkkati teraanga ju bëri jox la ko. Li ma sol, ku ñuy wax Omar Ndiaye moo ma ko jox. Xam ne man ak Cheikh Mbay sama xarit boobu, biñ fa demee këram rek mu ne ma: Fall, yow moom mbubbu màggal maa la koy jox, yëkkati jesneer bii nga xamante ne xaftaan nañu ñëw ko ba mu jekk, mu jël jox ma ko. Kon am nañ daal loo xamante ne bii moo gën lépp muy sutura, te safar yi mën naa ne ren la gën a dàq, ndax Sëñ Tuubaa yoonam du mës a def nii, déedéet, kanam rek la jëm. Te ñun jàngkat yi xam nañ ci dara. Waaye daal taxawu gi nga xamante ne moom la jàngkat war a am dëgg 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 dëgg, moo wax ko pour ñëpp seetaan ko, ñun amuñu ko, rawatina ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy woowee jàngkat yu ndaw. Xëy na ñeneen mën nañoo dem di jënd seeni kii, mais ñun jàng rek lañ xam. Yaa ngi dégg? Kon bu fekkee nit ñi ñu ngi seetaan wala ñi nga xam ne ñooy jàppale doomu aadama yi, nañ bàyyi xel jàngkat yi ñuy woowee jàngkat yu ndaw, ndax noonu mu demee ci man mën naa demee ci keneen. Xëy na keneen mën na ko bañ a wax, waaye man mu fit mi sañ naa taxaw daal na ñun taxawaay bi nga xamante ne moom la ñiy dimbalewaate war a am ci jàngkat yi, Ñenn ñaa ngi koy def. Am na ñoo xamante ne luñ am bokk nañ ko jànkat yi, ñoom Cheikh Xéewal, keneen ak keneen ak keneen. Bu may lim fi lay fanaan samay nit. Waaye daal moom safar ren yi moom ñoo ngi ciy dollee sant Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax, macha Allah.
Muy kàddu yu am solo it ba tey. Nee na safar ren yi ñu ngi ci doolee sant Cheikhul Khadim, waaye jàppale gi war ñoom it jàngkat yi amuñu ko. Waaye yéen ki leen di jàppale, ku mu jàppale nga am jàppale, muy Serigne Touba Khadimul Moustapha. Yal na Yàlla yokki leeram tàññu si barke. Mais Cheikh, maanaam Cheikh Mbaye sax, Cheikh sa xarit la, na koy nuyu de passage. Moom it dafay waroon toog, waaye xam naa ne yoon yemul ci benn, te sàcc bu du raw jota yàq nelaw.
Daa xëy sax, daa xëy am ay mbir yum lijjanti ñi mook Omar. Waaw, mook Omar, ma ne Omar rek ñëpp xam ne Omar, ñoom ñaar ay gayen lañ. Am ay mbir yu lijjanti moo waral toogul nii ñu defandoo ko. Macha Allah, sama xarit boobu.
Mais safar gi, gars yi ku si nekk yaa ngi fent air di ko woy safar gi, xanaa fentu or yow?
Man fent naa air kay, waaye xam nga gars yi, sama xarit yi, ñoom kenn ku ci nekk rek, ndeysaan, maa ngi la koy wax léegi, da ngaa génne lu nice, lu neex, te ginnaaw ñun ñëpp on est ensemble, ma dëxëñ ko rek denc ko ba safar gi jàll. Bu ko defee bu ñëwee ci yeneen bi, yeneen safar am na fi ba noppi itamit. Serigne Saliou anniversaire mu ngi ñëw te maa ngi ciy waaj lu rëy, maa ak waa groupe Jàmbaar Salaam. Moo tax ma denc ko rek di ñaanal gaay yëpp nag, ñoom ñëpp lañ liggéey, macha Allah, ñëpp dañoo nice le. Di ñaan daal seen liñ ciy séentu, Yàlla na kawe seen njort, barke Seydina Mohamed. Fent naa ci, waaye damay bàyyi ba yi fi jàll, bu ko defee ñun ñu soog cee ñëw jami, incha Allah.
Waaw, fent nga ci, waaye bu yëf yi jàllee nga doog cee ñëw, ndax xam nga lu tax yoon daa yemul ci benn. Tubaarikàlla, macha Allah, te li ngay way da nga ko maîtriser. Man moom danga may daane dama part personnel. Ku ne xam na ne jàngkat yëpp samay xarit lan, mais Fallou Lam, yow dangaa doy waar, dangaa doy waar lool. Dama lay bàyyi nag nga tàggatoo, bu paree, buñ paree da nga doog a ñëw ci way wu rëy wi nga way, sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu tëjee ko. Macha Allah, nga bëggale ma si tonton Medoune, bëggale ma sama papa ju baax Cheikh Fodé Dramé, borom njama pakaaw. Nee naa la nit bu ñemee dañ koo deey. Sama papa jooy nga am seetaanu ma benn yoon. Ah, Fodé Dramé turandoom di maamam, ah, Alaaji Sidiya Dramé, borom njama pakaaw ay baayam, tubaarikàlla. Cheikh Fodé Dramé, borom deux galons yi, sama papa ju Dramé Kanji Socé nekk fe neex a fekk Casamance. Di nuyu sama papa ju baax jooju Cheikh Abdou Aziz Abo Madiana Mbacke, maa ngi ci ñëwaat léegi balay sa buri Serigne Mbacke maaram. Fallou, lan ngay tàggoo ak ñan ngay gërëm?
Waaw, sant bu baax sumay ñaari waajur, sama papa ak sama yaay. Ñoom amul lu ñoom. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant nag ñi nga xam ne dañuy jàppale Fallou Lam te Yàlla rek tax, ku ci mel ni sëñ Mbacke Gaye, sama xarit boobu dëkk Daaru Xuddoos, nga xam ne moo mën ci man ci biir ak ci biti. Maa ngi koy sant bu baax baax a baax a baax. Di sant bu baax itamit Mara Niass, xam ne sama jàngi ñëwoon nga ci, dëkk Parcelle, te sama xarit boo xam ne daf maa taxaw ci côté yëpp. Su ma soxlaa xaalis moo ci mën, su ma soxlaa leneen ak leneen moo ci mën, te ko fekk fi mu nekk mu faj sa aajo. Maa ngi koy sant bu baax, di sant bu baax ni ma ko waxee léegi soxna Mami Fatima nekk ba Italie, suma yaay, suma xarit, mook soxna Ayda Ndour, ñooñu nga xam ne ñoo jiitu ci man ci ñëpp. Soxna Maam Fall Jolli, maa ngi koy sant bu baax, Maam Fatou Jolli, nga xam ne ma Fatou Niass moo ma boole ak moom, muy sama yaay, ma jàpp ko ci sëñ Fallou rek tax. Waaye soxna Maguette Samb moom paaram spécial, ndax sama yaay la, sama xarit la, maa ngi koy sant bu baax. Su Ablaye Fall nag moom sa xarit la, maa ngi koy sant bu baax, nga xam ne bis bu mag boobu baaxee la am di def, nga xam ne kon dégg kër yi léegi moo ko doon def, màggal ba ci 3 fan yi moom la ko jël tuddee ko. Maa ngi ci woo ñëpp nag, incha Allahu rabbi. Di sant ñi nga xamante ne ñooy sama doole, muy waa groupe Jàmbaar Salaam, ñoom Serif Modou Fodé, su ma limee sax fi lay fanaan, nga xam ne ñoom macha Allah, man ak ñoom international rek bu soobee Yàlla. Di sant bu baax képp koo xam ne yaa ngi béggee Fallou Lam te Yàlla rek tax, maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu nag sama doomu bopp Adja, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tonton Medou nag maa ngi koy nuyu, ku baax la ndeysaan. Waaw, macha Allah, maa ngi koy nuyu. Waaw, moom daa baax lool, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax. Ok.
Waaw, ba tey ci loolu lay jaaree, ni ma koy tàmm di waxee chaque jour, kooku di sama yaay nga xam ne moom laa fi desee ci waajur, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi ak bépp waajur, Yàlla bàyyi leen fi ma njaboot teral leen. Di ñaanal sama papa jooj tëdd sa bàqiya, bépp waay doole bu mu fa fekk, ku ko fa fekk, Yàlla na suñu borom wàcc yërmandeem ci kawam, xare leen àjjana, seddal seen yax ci biir suuf bi jaay Cheikhul Khadim. Di ñaanal ñëpp jàmm. Tonton Medou, di la kontaane, tubaarikàlla, liggéey bi metti na, mais tout le temps yaa ngi may këcce di ma jàppale. Waaw.
Sañ naa santaat Cheikh Xéwal, sama xarit boobu.
Sant.
Nit ku baax, ku bëgg sëñ Fallou, koo xam ne sama jàng yi passé moom laa ci doon sargal.
Yi di ñëw it moom laa ci sargalaat. Mook ma Abdou Karim Touré, sama xarit yooyu nga xam ne ñoo mën ci man ci biir, ñoo mën ci man ci biti. Di sant nag taalibe maam Baye Niass boo xam ne sama xarita lool, Cheikh Lamine, di ku baax, ku yiw, koo xam ne premier jour ñu gisante man ak moom ci lañ bëggante. Muy nit ku yiw, ku baax, koo xamante ne ku màgg la, di waa kër Cheikh Ibrahima Niass, sama xarit. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ku ma jàppale la, macha Allah.
Mu ngi mel noonu ndi ngeen ndeysaan, ma nga noonu daal. Li duuf ci nag wi yëpp daa xaju si cin bi. Tonto Médoune, maa ngi kontaan ci yow, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di beral nuyoo nag sama papa jooju Cheikh Abdou Aziz Abou Madiana Mbacke Baara am na toloo Moustapha am na toloo am na ta xarit maama yaama xarit maama tax bi soxna ñaan tubaarikàlla. Ah, sama baay, sama xarit, sama sëriñ, di nuyu sama bàjjen it soxna Jàmmi Mbacke, taaw Cheikh Abdou, taaw Cheikh Abou Madiana, di nuyu waa kër Cheikh Abou gépp. Sama papa Mara Mbacke maa ngi koy ziare, di kontaan si ñëpp. Fàllam dama lay bàyyi nag nga tëj def li nga xamante ne moom nga woy ku tedd ki, tubaarikàlla.
Waa kay, jërëjëf. Kon way wi ñu may ko rek sunu soppe yëpp, way Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am bés na bee sallallahu alayhi wa sallam gën ngi mi ndéef na bee. Bisu it la woon na bi romb xale ñu toog sañse ba jëkk di foo di ree, am ca ñoom ku beru di jooy. Gën gi mindeef na bi sallallahu alayhi wa sallam woo xaale ba ne ko: doom, lu waral fa wooni say moroom nga beru di jooy? Xale ba daal di ne ko, xale ba, xale ba, xale ba, xale ba, xale ba, xale ba daal di ne ko: sama baay dafa noon ca xeex ba ak nabi sallallahu alayhi wa sallam, deefa mu weet jaaxle. Sama yaay sëy ak beneen góor, ñu génne ma, nangu sama alal, nangu sama kër ba maa ngi tumuranke di taxawaalu ak di fanaan, di fanaan, di fanaan, di fanaan, di fanaan ci mbedd mi. Ñu bunu xatal ma, sonal ma, metital ma. Sama xel dem ci sama baay, ma weet jooy. Raaytu si biyaana la buul, ci laa xam ni su dundoon du ma mësatum ranke. Sëñ Bamba nee la yonen maat ma bat yal muxtaare sayyidina bil maxaan ya wal axlina wal walad daa dami wa ahli wa awlaadi fidda wala wo abdan xadiman lo musxaana li sanada. Ey waay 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 waay, xayral waraay ki ma yem lool na bee. May naa ko képp ku bëgg Seydina Muhammad.